Rabbil aalamiin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ndokkeel, yéen sëti Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu yi woote woo seeni bokk ak seeni wëllëre ngir fàttaliku maam ju tedd jooju nga xam ne matoon na sëkk lim doon. Kon dundam gépp nekk ay bind ak i waare. Liy Sëriñ Sekk doon wax ci way wi, ku ko xamoon rekk xam ne liñ wax lépp dëgg la. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di nuyu bu baax kilifa yi nga xam ne nag ñooy kilifay béréb bi, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy jëwriñi kër gi, ak rakkam jëwriñam Sëriñ Ibra, ak Sëriñ Cheikh mi nga xam ne moo baaxoo di leen teewal ci jataay yu mel nii. Di rafetlu bu baax jataay bu mel nii, ay ndaw woote ko, woo boroom xam-xam bu mel ne Cheikh Mouhamadul Fadel mi nga xam ne lii Sëriñ Fallou Ndiaye wax rek ci am jar na fekki ko fa mu nekk di taataan lim yor, muy koo xam ne doomi dëkk bi la, jàngalekat la, imaam la, ab gëstukat la, ab bindkat la, ab fay la suuf la it nag, di xalaatkat boo xam ne ku ñeme ci ay xalaatam, te yooyu yépp nag di lu am solo. Ku xeet bi ñor, kuy topp ay waxtaan da nga xam ne bëgg na penc mi jag. Lu muy wax lu ne it lu leer lay doon incha allah, waaye luñ mën a jariñoo lay doon. Ñaan su borom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, gën koo dooleel. Xam nañ ne amul jot, waaye woote yu mel nii sañu ko gàntu, ndax ci waar wi lay xëy di ci gont. Daara ju mag jee ñuy wax markaz Cheikh Alhaji Mbacke Bousso, te mu topp muassasatu Al Azhar al Islamiya, nekk fee ci yoon Daaru Muxti, moom mii mooy directeur ba, mooy ilimaan yi jumaa ja fa nekk. Di jàmbaar lool ci daaray Azhar yi nga xam ne kenn la ci kenn yu ko téye. Kon ci xam-xam lay yëngu, ku ko woo ci xam-xam woo nga naankati sow yi ci naanum sow. Muy waxtaane nag lu am solo loo xam ne lu dolli yaakaar la, ndax ndaw yi ko tànn ngir waxtaan loo ko ci day wane ne ñoom lu seeni at néew néew xam nañ seen masuuliya ci société bi, am nañ yëg-yëgu li jëgut, xam na ni jëgut, xam nañ fan la jagadee. Tànn tomb jàngale Sëriñ Tuubaa nuñ ci mën a sukkandikoo ngir jàmmarloog yàqu-yàqu jikko yi. Te jafe-jafe Sénégal, mbaa boog mën nañu wax ne jafe-jafe àdduna fi ñu toll, mbokk yi, mooy jikko yi yàqu. Te Sëriñ Tuubaa dafa ñëwoon nekk solution ci lépp, indi fi diine ju leer, delloo nit ñi ci Yàlla, waaye jëmmala diine ba nit ñi mën koo dund, man cee jaare ngir am ngërëmul Yàlla. Waaye mu mel ne léeg-léeg jàngale yooyu dañ koy fàtte mbaa boog dañ koy fëtt. Kon baax na woo ko mel ne Sëriñ Fàllu ngir mu fàtt lañu ko. Jikko yu yàqu yi, nan lañ mën a sukkandikoo ci jàngale Sëriñ Tuubaa ngir jàmmaarloo moom? Tom boobu la Sëriñ Fàllu Bousso Xasan nar a waxtaane. Ñuy bàyyiloo xel mbokk yi nag ne jataay yu mel nii li ciy njariñu nit mooy mu teewlu ba bu fi jógee man fee tànqee loo xam ne bu ëllëgee man ko jariñoo. Ndax li ñu waxtaane kat ci ñun ñëpp la ne ci suñ kanam, défi la bu nekk ci kanam ñëpp. Bu dee waajur Mi ngi njaboot goo xam ne su moytuwul cell meerul jikko yàqu yi dana songu këram yóbbu njabootam. Kilifa yi seen njaboot yi njaboote mooy sëriñ yi am ak seeni taalibe, waajur ak seeni doom, mën nañu wax ne ñëpp ba ci ndaw ñi topp bëgg a baax, jikko yàqu yi mi ngi ci mbedd mi, mi ngi fépp, fas yéene jàmmaarloo ak ñoom. Kon ñoom itam war nañu am ay ngànnaay yu doy ngir mën a jàmmaarloo jikko yàqu yooyu, ngir mën a egg fañ jëm ci jàmm. Moo tax ma jàpp ne tomb bu am solo la. Mbokk yi ko tànn, tànn nañ lu am solo, wane nañ ci it ne ñu ñor lañ. Kon li ñuy ñaan mbokk yépp rek ñu teewlu ko, déglu ko ak xel, te fas yéene koo jàpp, te fas yéene koo jëfe lim ci wax. Incha allah njariñ dong lay doon. Kon Sëriñ Fallou, ñu ngi lay jébbal kàddu gi, di ñaan sunu Boroom defal la tawfiq, defal la taysiir, defal la ndimbal ba li nga bëgg a jàllale nga jàllale ko, waaye ñun ñëpp it ñu mën cee maase jariñu ci. Kon bismillah, Sëriñ Fallou.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi ak ñiy dégg sunu kàddu, ñoo ngi tàmbale suñuy kàddu ci nuyoo ak cant ak sargal, di jiite ci nuyoo bi ak ziyaar bi alxalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mottali ko ay naalam. Waaye nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñu teg ko ci jëwriñu kër gi, loxol jëwriñu kër gi muy Serigne Cheikh, mu jottali ñu ko mbooleem ñi nga xam ne nii ñoom lañuy seqal kër gi. Di nuyu baax mbooloo mi nga xam ne nii ñoom ñooy sëti Serigne Mbàkke yi nga xam ne nii ñoo taxawal bis bi te di ci def waxtaan ngir jot leen ci ay sottente ci xalaat, waaye yeetante suñu biir. Di nuyu baax al imaam Serigne Mbàkke Abdourahmane nga xam ne moom lañ seqal jataay bi te mu laytaay ko ci laytaay du am solo ji. Kon ñoo ngi ñaan ci barkeb bis bi ak ci barkeb jëmm ji nga xam moo tax ñu daje fi di dundal bis bi, ñett yooyu nga xam ne moom lañ tudd ci nuyoo boobu te mooy jàmm ak yërmande ak barke, sunu borom ful ko ba mu bari lool, mu tasaare ko ci àddina bi yépp, waaye rawatina ci réew yi nga xam ay jullit ñu ngi fay dund, waaye rawatina sunum réew di Sénégal. Ñu toll ci jamono joo xam ne nii nag àdduna bi buñ ko doon melal, mën nañ koo melal ne nit koo xam ne nii daa dem ba nekk màggat. Ku nekk xam ne nit bu nekkee màggat, ay cëram lu bari def ciy sikk, cër boo laal day metti wala mu am lu ca manqué. Àdduna bi ñu toll nii fi mu nekk nii, mbooleem secteur yi nga xam ne nii moom lañ xam ci àdduna bi, foo ci gëstu ba ci biir da nga gis ne am na jafe-jafe yu mag a mag yoo xam ne ni ña ngi fay jànkoonteel ak moom. Kon day mel ni àdduna bi dafa nekk màggat moo xam ne nii foo làmb ñu ne foofu day metti. Buñ jëlee wàllu koom mi, dañuy gis ne ci crise lañ toll, jafe-jafe. Boo ñëwee ci wàllum politique bi, ci jafe-jafe lañ toll. Ci wàllum jikko yi, ci ay jafe-jafe lañ toll. Ba ci sax ci wàllu li ñuy tudde ay repère te mooy ay delluwaay, am nañ ci ay jafe-jafe. Loolu na kon laaj na jataay yu mel nii ngir ñu mën a nekk jenn jëmm joo xam ne nii dañuy bokk jubluwaay ci jàmmarloog jafe-jafe yooyu nga xam ne nii moo taxaw ci sunu kanam, te benn rek doy ci sëkk gàllankoor dundu doomu aadama ci kaw suuf, waaye itam xajamal dund nga xam moom la ñuy dund ci kaw suuf. Muy jafe-jafe yoo xam ne nii nag di ay crise yoo xam ne nii bu nu xooloon dëgg-dëgg lépp li ci ëpp mi ngi dellu ci ne Yàlla mi ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf dafa am njàngale moo xam daf ko booleeg ñun ne ñu nii ak nii laa bëgg ngeen nekk ko ci kaw suuf. Waaye xëy na doomu aadama ci dëgër boppam njàngale moom lu ci baree bari ñu bàyyi ko gannaaw, wut suñu xalaati bopp di ca dox. Loolu moo indi jafe-jafe yu bari yi nga xam ne nii moom la ñuy dund ci kaw suuf. Boo xooloon ni ñuy jëflantee ci wàllu alal, ci wàllu koom, Yàlla la mu waxoon ci dee leen jëflante ci wàllu koom te bu ca lenn ci riba nekk. Nga gis léegi ne suñu jëflante ci wàllu koom li ko lal dëgg-dëgg mooy riba.
Système bancaire yi ñu yor, banque yi ñu yor ni ci jëflante ci wàllu alal yi ci ëpp ci riba ci lay dox, te ñu baree bari ci ñun dañuy jëflante ci fànn boobu. Nga gis ne jëflante ci wàllu riba tey moo tax ñu baree bari xëy nekk ay way ñàkk ñoo xam amatuñ dara. Ñi amoon di gën di am, waaye ñàkkoon di gën di ñàkk. Loolu mooy jafe-jafe koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy jànkoonteel ci kaw suuf. Boo ñëwee ci relation sociale yi ñuy séq, mooy ni ñu jëflante suñu biir, nga gis ne li ñuy tuddee ak naafeq, te mooy wane ci kaw loo xam bokkut ak li nga gëm ci biir, warante gi ñuy warante suñu biir, wuru ji ak yu mel noonu, moo ñu yóbbee ñu dem ba àgg ci kenn amatul kóolute ci sa morom. Ñu baree bari ci ñun tey, booy jëflanteeg nit, la ngay yaakaar mooy ne ay nax ngay yaakaar ba keroog nga gis leneen. Kon safaan ba moo am léegi. Bu njëkk da nga daan jëflanteeg nit, jàpp ne da koy def lam la wax da koy def, ba keroog nga gis safaan ba. Waaye léegi kenn wóolatul kenn, kenn naw, maanaam amatul kóolute ci kenn. Ku nekk da ngay jàpp ne sa morom daf laa bëgg a nax, te loolu li ko waral mooy ne melokaan yooyu nga xam tudd nañ ko léegi tamit tasaaroo suñu biir lu baree bari. Wàllum delluwaay, muy nit ki fa muy dellu di fa jëlee ay tegtal, xëy na mànkiwul, waaye nangu goy dellu moo jafe. Te it xàmmee ko léegi dem ba jafe lool. Bari ay woote yu baree bari yoo xam ne nii mi ngi jóg di tasaaroo ci biir àdduna bi, te boo ci topp ba ca biir da ngay gis ne kay yëngoo kay woote li ci ëpp ci njariñul boppam dong la lay xëcc di jëmee. Loolu tam tax bañ bëgg a jaawale, bañ dem ba mën ñoo xàmmee ñi nga xam ñoom lañ xam ci ay nit ñuy woo ci nit ñi di leen teg ci yoon, ak ñi nga xam dañuy woo nit ñi di leen jëme ci seen bopp. Loolu tam ñu dem ba mu jafee xam lool ndax tasaaroo gu loolu tasaaroo. Ñu gis nag ne ay jafe-jafe yu bari la. Kon foo làmb kon mën nga faa wax jafe-jafe bu ñuy dund, te yooyu yëpp nag mi ngi dellu ci jafe-jafe yi imaam waxoon léegi, te mooy jafe-jafe yi ci wàllu jikko yi. Ñu gis nag ne ci àdduna bi sunum réew ci la bokk, réew yi ñu dendal yëpp ci la bokk. Ku ci nekk jéem nga ay pexe yu baree bari ngir mën a xool ban yoon ngay jaar ba am solution ci jafe-jafe yooyu. Nga gis ne bari na idéologie yuñ testé, yuñ jéem a jëfandikoo ba xam danañu saafaraal liñ nekk wala déet. Ay gisiin ci wàllu koom yu baree bari jëfandikoo nañ ko ci àdduna bi, waaye ci Afrique, waaye fii ci biir Sénégal, waaye taxul suñuy jafe-jafe wàññi ko. Xam ngeen ne fii ci Sénégal ak réew yu mel ne moom, am nay jamono dikkoon nañ ñu teg benn programme bu ñu doon tuddee ajustement structurel, te mooy tabaxaat yorinu koom ci réew yi nga xam ñoom ñoo nekkoon ci réew yu xaw a suufe yi. Programme boobee nga xam ne ni mat nay at boobaak léegi, mën na noo wax ne ñàkk gi ñuy dund ak jafe-jafe yi ñuy dund ci yëpp foofa la bàyyi ko. Booba ca lañ wàññi ñi état bi doon fay, ñu wàññi leen. La nga xam ne nguur da ko daan jël di ko teg ci njëg yi, ñu dindi ko. Ñu dem ba loola nag feeñ ci dundi nit ñi, ñàkk gi gën di yokk, dellu gannaaw gi gën di yokk. Kon loola essayé nañ ko, waaye gis nañ ne ba loola sax ba léegi jafe-jafe yi ñu dund moom moo ko bokk na ci la ko waral. Gannaaw bi dem nañ fa teg yeneen plan. Léeg-léeg nga dégg ñu ne plan 5 at, quinquennat, maanaam ne 5 at yi danañ ci def nangam ak nangam ngir wàññi ñàkk gi, ngir wàññi xeex ak ñàngam. Gis nañ ne boobu antuwul. Def nañ ci li ñu tuddee septennat, mooy 7 at yoo xam ne dañ naan danañ ci def nangam ak nangam ngir jafe-jafe yi ñu dund mën a wàññi ko. 7 at yi jeex na te dara fajuwul. Fi mu nekk nii ñi ngi waxee li ñu tuddee maanaam plan Sénégal émergent, maanaam mooy PSE, nga xam ne jàpp nañu feek 2035, jàpp nañ ne jafe-jafe yu baree bari dana soppi ko ci biir sunu dundin. Waaye yooyu yëpp bu ñu ko boolee, li ñuy mën a seetlu mooy ne ñàkk gi moom daa mel ne day yokk. Maanaam saa yu ñu xëyee, ñi nga xam dañuy dugg ci way ñàkk yi day mel ne day gën di yokk. Dund bi daa gën a cher lool, ba léegi ñu bari seen loxo jotut seen gannaaw. Wàllu paj mi daa dellu gannaaw, wàllu njàng mi dellu gannaaw. Kon mbir yi day mel ne saa yu xëyee ak li ñuy jëfandikoo yépp day mel ne dañuy gën dox di gën a jëm ci gannaaw. Ñu gis it ne dañuy gën di sori li ñuy tuddee développement, te mooy dox goo xam day ànd ak jëm ci kanam ak yokkute jëm ci kanam. Dañoo gis ne day gën di dellu gannaaw. Ñu gis nag ne nit léeg-léeg dañuy wax ne boo doxee ba mu yàgg xamatoo fa nga jëmoon, Da ngay dellu fa nga jóge woon ngir mën a jëlaat aw yoon woo xam ne nii xëy na mooy gën a leer yoon wi nga jëloon. Ñu gis nag ne gannaaw ba seet nañ ay yoon yu baree bari yoo xam ne nii jàpp nañ ne buñ ci jaaree danañu mën a génn ci jafe-jafe yi ñu nekk, te yoon wuñ ci jaar wu nekk gis nañ ne dañoo yóbbu ci fu gën a metti fañ newoon. Ñu ne kon nag war na noo xool beneen solution. Ñu ne solution bi ñu gis nag ñun mooy mi ngi tàmbalee ci ñun ñu xam suñu bopp. Nit ki bala ngaa mën a def dara da ngay xam sa bopp. Waxuñ nag ñu gëm suñu bopp, waaye danoo wax ñu delluwaat xamaat suñu bopp, ñun ñooy ñun. Bépp projet de développement boo xam ne nii yaa ngi koy taxawal te tàmbalee woo ko ci nit ki xam mooy kan moom ci boppam, li ci ëpp projet boobu bu jàggee échec ci lay mujj, te mooy day yonjox. Xam sunu bopp nag mi ngi tàmbalee ci ñu xam sunuy reen, sunu démb, sunu cosaan. Donte bokkuñ nag ci ñiy woote nañ dellu ca démb, waaye danoo bëgg ñu delluwaat ci sunuy cosaan ngir mën cee jëlaat fu ñuy teg sunu tànk, ngir mën cee tabax avenir boo xam ne nii mooy gën a rafet, mooy gën a jekk, mooy gën a yell ci doomu aadama lii nga xam moom la ñuy dund. Xam sunu bopp nag mooy xam sunuy valeur, sunuy cëslaay, sunuy aada ak sunu ndono ak sunu cosaan, li nga xam ne nii ci lañ tabaxoon sunu askan muy Sénégal. Ñu xamoon ñu ci démb ak bërki démb, te loolu ñu dem ba mel ne dañ koy bëgg a fàtte, te moo jur lu bari li ñuy jaf li ñuy jafe-jafe yi ñuy dund. Kon delluwaat démb, xamaat cëslaay yooyu ak valeur yooyu ak aada yooyu ak ndono loolu nga xam ne ci lañ tabaxoon xeetu Sénégal, ñu nafaraat ko ngir mën cee tabaxaat xeet wi ngir mën a jëm ca kanam. Waaye itam xam sunu diine. Diine ñu bari dañ jàpp ne dañ koo jëggaani, dëkkul, cosaanowul sunum réew. Waaye diine ci ñun dafa bokk ci léegi li nga xam ne dañoo bokk sunu identité. Léegi Sénégal yi mënatu ko wax te diine bokkul ci ay mbiram, donte dafee ñëw gannaaw bi, waaye dem naa dem ba jaxasoo sunu biir ba nga xam ne nii mënatuñoo dox te diine joojee boolewuñ ko ci biir. Moo xam diine ju mat doon nag, waaye rawatina sunu diine jii di diine lislaam. Diine lislaam jooju na nga xam ne lu bari moom it da cee dugg ci biir te xëy na bàyyiwuñ ko xel, mu jural ñu ay jafe-jafe. Muy diine joo xam ne dafa am ñoo xam ñu ngi ci àddina bi te xëy na njàngaleem lislaam jubuwu leen, ñu mën leen tudd ay noonu lislaam, wala sax ay jullit yoo xam ne nii dañoo raxas seenum xel ba mu set, ñi def ci yeneen xalaat. Ñooñee dañoo jàpp ne lislaam moo tax doxuñu, moo tax avancé wuñu, moo tax ñu ñàkk, moo tax ñuy dund ci tumuranke, moo tax sunum njàng doxut. Yu baree bari ñu koy jiñ ne diine jooju moo ñu ko teg, ba tax ñu jàpp ne danoo war a wàññi diine ji, wala boog dañoo war a bàyyi diine ji, seet weneen dundin. Xam ngeen ni fii ci sunum réew, même ñiy théâtre, ñi nga xam dañuy théâtre sax, buñ bëggee wane personnalité islam, nituk jullit, buñ ko bëggee wane, dañ lay indil nit ku doyadi, koo xam ne nii ku maanaam ku xeebu, ku doyadi, koo xam ne nii day wane ne mu xamul dara ci liy dox ci àddina bi. Kooku lañ lay indil, tegal la ko sa kanam ne la kii mooy ab jullit. Loolu nag wuute na ak lislaam lool. Muy melokaan woo xam ne nii jullit bu nekk ci ñun war ngaa def loo man ba saxal safaan bi. Na nga koy saxale nag du ci jëfandikoo doole, du jëfandikoo violence wala ngay tuur deret. Kon foofu lay amee solo, ndax bu nu xamee li sëñ bi jàngale te mën cee jëfandiku ngir mën a jàmmaarloog jafe-jafe jikko yi, mooy ne xam nañ lislaam, wala boog ña ngay dund suñu lislaam ci gën jaa rafeti anam. Mu am lu am solo nag loo xam ne daf ko war di xam. Askan day sosu, day juddu. Bu juddoo day màgg ba ak màggam mat. Su ak màggam matee nag day commencé di wàññiku, di wàññiku ba keroog muy daanu, weneen askan jógaat. Ci nit niñ ko xamee, day juddu néew doole, dem ba mu yàgg mu am doole lool, am kàttan, am foo xam ba fa àggee kàttanam day wàññiku ba keroog muy génn àdduna. Askan tam noonu lay mel. Léeg-léegi nag boo bëggee xam ba xam askan wi ngay dund fan la toll, mën nga koo xamee ci melokaanu nit ñi ak seeni jikko. Am na melokaan yoo xam ne nii mbooloo moo ko gis, xamal ne mbooloo moomee ma ngi ca cat la. Bu nekkee cat li nag day laaj li ñuy tuddee relève. Relève mooy ñoo xam dañuy ñëw aw mbooloo mi balaa mbooloo mee daanu. Mépp mbooloo moo gis la leen boole woon takk leen di génn buum, ñu commencé buum googee ñu koy yolomal, muy gën di yolom ba jëm ci tas, xamal ne mbooloo moomee ma ngi ci catam.
Mbooloo moo gis cëslaay yi ak valeur yi nga xam ni moom lañ amoon ak jikko yi nga xam ne nii ci lañ tabaxe woon seenu askan, ñu dem ba jikko yooyu ak melokaan yooyu ñu koy gannaawal di jëggaani yeneen jikko di ko remplacer, xamal ne mbooloo moomee mi ngi ci catam. Mbooloo moo gis ñu dem ba mu yàgg li ñuy wax fent, fent lu bees loo xam ne ni kenn jiituwu la ci, nga dem ba gis ne mbooloo mi koo ca gis muy waxtaan sunu mag ñu baax ñi rek la ñuy waxtaane, waaye ñun moom duñu wax lu ñu def. Mbooloo moom it boo gisee ci mbooloo, xamal ne mbooloo moomee mi ngi ci catam. Ndax nit ku nekk boo nekkee ci àdduna da ngaa war di yokk. Dañuy wax ne ku yokkul yaa wàññi. Kon nag bu ñu demee ba yokkuñ dara, waaye fu ñu toll sunu mag ñu baax ñi rek la ñuy waxtaane, waaye ñun duñu waxtaane sunu ñun li ñu def, boobaa xamal ne mbooloo moom mi ngi ci catam. Mbooloo moo gis itam li ëpp ci nit ñi booy waxtaan ak ñoom ñu gëm ne yëf yi yàqu na te mënatut a baax, mooy naagu nañ ci ne yëf yi mën naa soppiku, jàppal ne mbooloo moomee mi ngi ci catam. Ndax mbir lum jafe-jafe da ngaa war a jàpp ne ak yëpp maanaam danaa am solution ci mbir mi. Boo xasee gëm ne mënuma am solution nag, dootoo am solution mukk. Kon nag melokaan yooyu mbooloo moo ko gis, jàppal ne mi ngi ci catam. Mbooloo nag bu nekkee catam day laaj meneen yeneen deret ju bees joo xam ne nii mooy ñëw aw ko. Bu ko awee tam nag day taraasiwaat weneen yoon wu bees woo xam ci lay jaar ngir mën a xettali mbooloo moom. Te mooy delloosiwaat xamaat cëslaay, valeur ak aada yeeg melokaan yi nga xam ne nii, jikko yu baax yi nga xam ne nii ca lañ tabaxoon askan woowee, ñu jéem koo fàttaliwaat nit ñi, jéem caa sukkandikuwaat ngir mën a tabaxaat askan woowee wala mbooloo moomee. Ndax jikko dañuy wax ne ci askan mi ngi mel ne yaxub digg gannaaw ci doomu aadama. Ku nekk xam ne ne nit bu amatul yaxub digg gannaaw, kenn mënta fexe ba mu taxaw jub xocc. Naka noonu tam mbooloo bu demee ba ay jikkoom yañ ko xamee woon nekkatu fa, mooma mbooloo dootu mën a taxaw. Moo tax benn ci bindkat yi di wax ne mbooloo moo gis, xeet woo gis, seeni jikko moo leen fa bàyyi. Bis bu fa seeni jikko jógee, xeet woowee amatul. Sëriñ bi di ko wax ci Nahju Xadaayil Xaaj ne jikko ju baax mooy mën a rëbb, mooy mën a nëbb ak réer wala askan wu ñuy mën a ŋàññ. Kon jafe-jafe askan wu mënti doon, bu fa jikko yu baax nekkee, loolee mën naa nëbbut ci ñoom. Jikko na kon buñ koy waxtaane mooy liy ràññale nit ak bàyyi ma. Nit ak bàyyi ma bu ñuy juddu, doomu aadama biy door a juddu mook bàyyi ma biy door a juddu ñoo bokki mbir. Yañ leen mooñaale rek yooyu dong la ñuy judduwaale. Kon boo jëloon liir bu tuuti buy door a juddu ak mboteb xar biy door a juddu, daanaka fi mu ne duñu soreb atte. Mooy ne xar ku nekk xam na ne bu xiifee jooy, bu suuree nelaw, bu amee kàttan day bajant. Naka noonu tam xale bii door a juddu bu xiifee day jooy, bu lekkee ba suur nelaw, bu demee ba yëg ne am na kàttan commencé bajant. Kon duñu wuute lool bu ñuy door a sosu. Fa ñuy wuutee nag mooy ci jikko yi. Mooy bàyyi ma moom day màgg ci noonu ñu ko mooñe, du soppi ku mukk. Nit nag dañ koy génne ci bàyyi ma dugal ko ci nite. Moo tax ak nite kenn du ko judduwaale. Da ngay judd ba pare ñu génne la ci bàyyi ma dugal la ci ak nite. Nite googu nag mooy jikko yi ñuy def ci yow, mooy tax nga génn ci mbàyyi ma dugg ci ak nite. Ku nekk xam na ne nit bàyyi ma am na bëgg-bëggam yoo xam bu ko bëggee fajtal fu mu ko fekk foofa la koy defee. Su bëggee tuur ndox fu mu ko fekk fa la koy defee. Su bëggee tuur leneen fu mu ko fekk fa la koy defee. Su bëggee jaxasoog moroom fu mu ko fekk fa la koy defee. Bàyyi ma nag ci loolu lay màgg. Nit nag bu commencé di nit di commencé xàmmee, dañ koy xamal ne ko kat am nga yëg-yëg yoo xam ne nii amoo sañ-sañu maanaam fajtal ko ci barab bu mu la mën a fekk, wala boog boo koy fajtal nii ak nii nga ko war a defee. Wala boog daal ci tënk mooy ne lekk ak naan ñun ñëpp dañ koy judduwaale, ñoo bàyyi muy ñoo ci yem, waaye ni ñuy lekk ak ni ñuy naane moom dañ koy jàngal nit. Loolu nag mooy dañ lay def ci yow ay jikko moo lay wuutale ak bàyyi ma yooyu. Jikko yooyu ñu def ci nit nag bu yàggee moom la ñuy tuddee conscience. Conscience mooy damir. Damir nag bu nekkee ci nit ki mooy dem ba naa ko war ngaa def lii, waroo def lii, war ngaa wax lii, waroo wax lii, war ngaa dem fii, waroo dem fii. Loola nag ca la ñuy wuutee ak bàyyi ma yi nga xam ne nii ñoo bokki mbir. Waaye itam bu ñu demee ba gis ne dëgg wala boog nar dafa jël barabu dëgg, nar daa ñëw jël wàccuwaayu dëgg.
Ñu dem ba gis ne ger daa ñëw jël wàccuwaayu jëflante bu sell tegu ci yoon. Ñu dem ba gis ne bari na ñu ñuy tagg léegi lool, te lañ leen di taggee defuñ ca dara, wala boog sax yeeyowuñ tagg wa. Ñu bari ba gis ne bari na ñu ñuy sant lool, te cant gañ leen sant maslaa dong la, waaye du leen luñ def. Suñ demee ba gis ne maandute dafa amatul ci mbooloo mi, te maandute mooy ku nekk xam sa place te dem toog fa. Loolu itam ñu gis ne mi ngi manqué lool. Léegi li indi jafe-jafe bi lépp mooy nit ñu xam seen place ba noppi nanguwuñ faa toog, bëgg a ñëw jël place keneen toog fa. Loolu dem nañ ba gis ne amatul. Buñ demee ba gis ne xamatuñ ne kat jël nit teg ko ci fudul place am, tooñ féetewu ko kaw. Ak place am moo xam da nga koo yéegal wala da nga koo wàcc, waaye daal jël nit ki teg ko foo xam du wàcc waayam ak nu mu mënti mel, loola tooñ féetewu ko kaw, te loolu bari na suñu jamono ji léegi lool lool. Buñ demee ba gis ne kersa wàññi ko nit ñi bu baax a baax, lañ daan rus lu baree bari rusatuñ ko. Respect bi ñu daan joxe wàññiku na bu baax a baax, ñu bari joxeetuñ ko. Njàmbaar gi ñu gëmoon démb ak bërki démb daan ko nawe suñuy maam, njàmbaar googu mi ngi wàññi suñu biir bu baax a baax. Melokaan yooyu nag bu ñu ko gisee dañ naan ñi ngi ci crise morale, boog ñi ngi dund jafe-jafe ci wàllu jikko. Xëy na nag duñu wax ne jikko yi moo yàqu, xëy na waxin la woo xam moom la ëpp lu ñuy jëfandikoo. Waaye nag bërki démb dégg naa sunu jàngalekat bu am ku ci wax lu am solo ci leeral ci baat boobu, moo tax ma tax mooy ne kon jafe-jafe jikko lañ nekk, waaye waxuñ ne jikko yi dafa yàqu, ndax li baaxoon bonut. La baaxoon démb ak bërki démb tekkiwul ne loola daa bon léegi. Waaye mbir mi mi ngi mel ne rek ñu ne la woon dañoo am crise alimentaire, dañoo nekk jafe-jafe ci wàllu dund. Bu ñee dañoo ne am jafe-jafe ci wàllu dund, tekkiwul ne ceeb daa baaxatul. Ceeb mën na la mënoon ba léegi, waaye dañ koo gisatul, wala gis ko jafe, wala mu seer ba mënatuñ ko am. Naka noonu bu ñu waxtaanee jafe-jafe ci wàllu jikko, mooy ne jikko yu baax yi mi ngi baax ba léegi, waaye gis ko léegi moo jafe, wala boog mu nekk ci yow moo jafe lool. Mooy dañoo dem ba safaan gën koo not ba léegi mel ko melokaan wu jafe lool. Loolu nag la ñu tuddee crise morale, te xëy na mooy tomb bi ñu war a waxtaane. Bu ñuy waxtaanee jafe-jafe ci wàllu jikko nag, xëy na ñu bari dañu yaakaar ne day ñëw ci mbetteel. Képp ku amuk seetlu, gisu askan ni muy doxe, da lay wóor ne askan wi buñ dëppul barab sàngam lañ jëm, te bés dana ñëw ñu àgg fa. Bu fekkee amub seetlu nag, da nga yaakaar ne nit ñi dañoo xëy xëy mel nii ñu mel. Déedéet. Ñu ne mi ngi mel ne nga jëloon ndox dugal ko ci frigo, xam nga par degré lay soppi ko, di soppi ko, di soppi ko, ba mu yàgg day dem tudd yur weneen, yor weneen tur woo xam doo tudd ndox. Am na foo xam ba fa àggee doo tudd ndox, glace lay tudd. Bu ko defee yow mi xamul nag ne glace mas naa nekk ndox, da ngay jàpp ne glace daa xëy nekk glace. Déedéet, dafa soppi ko ay par degré ba xëy soppi ko. Soppi ko yi am ci biiru mbooloo tam noonu la demee, par degré lay soppi ko. Am na foo xam bu fa àggee nag ci wàllu quantité lay wàllu qualité bi mooy soppi ko. Bu ko defee ñu ne jikko yi am nay jafe-jafe, fekk na ñi doon xam moom xamoon nañ démb barki démb ne fii ñu jëm kat buñ dëppul fa lañ jëm. Moo tax ñi am seetlu moom du leen bett, xam nañu fa lañ jëm. Te it wóor nañu ne tam buñ ci jëlul matukaay yi ñu ci war a jël, ay at yu néew ci kanam danañ àgg ci situation boo xam ne nii moom bootu sax dund ko dana jafe lool lool. Moo tax nag léegi responsabilité la ci waajur yi, ci mbooloo yi, ci sëriñ si, ci kilifa yi yépp, ñu waxtaan ci xool ni ñuy delloosi nit ñi ba tegaat leen ci jikko yi nga xam ne al démb ak barki démb moom lañ xamoon. Yàqu-yàqu yooyu wala jafe-jafe yooyu am ci jikko yi nag dafa am fu muy jóge. Am na yu baree bari yu koy jur. Am na yoo xam ne nii ci nosiinu koom-koom wi ci lay jóge, am ci yoo xam ne nii ci dundinu askan wi ci lay jóge, am ci yoo xam ne nii média bi moo ko fi indi, am ci yoo xam barabu jàngukaay yi ci lay jóge, ak yeneen ak yeneen. Bu ci nekk danañ ci tudd aslëf. Ku nekk xam ne ne ñàkk day yàq, dafay indi jafe-jafe jikko. Ñàkk dafay soppi jikkoy doomu aadama. Moo tax yonent bi daan jàngale, daan musli ci ñàkk, naan ñàkk daanaka moo kéefër dañoo sorewul. Bari na tey koo gis koo xam ne nii muy dox doxin woo xam ne nii wóoru na ko ne du doxin wa gën, waaye nag ñàkk ko waral. Ci misaal tey mën ngaa gis koo xam ne nii du lay nag, du ciw lay, waaye mën ngaa gis soxna soo xam ne day jaay boppam ci misaal. Boo gëstu woon ba ci biir, danaan la moom kat daa amul lum dundee wala dafa amul lum nangam ak nangame, mu dalay won ne ak ñàkk moo ko puus ci biir, donte nag mënta nekk aw lay, waaye da ngay gis ne kon ñàkk mën na koo puus. Nit mën naa àndal alali jàmbur, fekk ne sax moom ci boppam xam ne àndal alali jàmbur baaxul, Waaye nag ñàkk moo ko cay puus. Moo tax ñàkk bu tasaaroo ci askan, néewaana jikko yi ñu bëgg tasaaroo ca biir, ndax ñàkk googu moo leen di puus ci yenn doxalin yi. Nii ñu séddalee alal ji tam bokk na ci li indi jafe-jafe ci wàllu jikko. Tey boo jëloon réew mel ne Sénégal, ñu ne 16 million lañ wala 10 million nangam yu teg. Boo doon xool tey ñi ci am ay milliards, mën naa am boo nee 200 wala 300 wala nga ne 1000 du ko wees. Boo doon xool ñi ci am ay millions, boo nee 1 million, 2 million, mën naa am du ko wees. Waaye ñi ci yoru dara moom, boo leen doon xool, mën ngaa lim ay millions yu baree bari yoo xam ne nii bu ñu añee duñu amub reer, wala bu ñu reer duñu am ndékki. Maanaam noonu ñu séddale alal ji nag, ñenn ñi yor ko di ko pasar pasare, di ko yàq, ñenn ñi amuñu lu ñu dundee, mën naa yàq, mën naa indi ay jafe-jafe ci jikko yu baree bari, ndax gisin wa mooy tax. Waaye itam exploitation bu ëpp, nit ñi ni leen di jëfandikoo ci wàllu liggéey, dana indi jafe-jafe ci wàllu jikko. Ci misaal tey, ñu ne la liggéeyal ma liggéey sàngam, war naa la cee fay 10 000, waaye ma xam ne yow amoo pexe, ma liggéeyloo liggéey boobee ne la 1000 laa lay fay wala 2000. Comme amoo pexe, da nga jël liggéey bi, waaye nag sellal gaag def gaag na mu ko war a defee, loolu du fa nekk. Te ku ne xam ne sellal fu mu amatul, jikko ju baax moom jóge na fa. Kon ni ñuy jëfandikoo nit ñi ci wàllum exploitation, ci wàllu liggéey loo leen te duñ leen fay lañ leen war a fay, wala duñ leen ko fay ci waxtu bu ñu leen ko war a fay, wala bu ñu leen koy fay du mat, loolu bokk na ci liy indi jafe-jafe ci wàllu jikko. Te gis nañu yooyu dafa tasaaroo ci àddina bi lool, ndax système libéral bi ñuy dund moo indi lu mel noonu ci àddina bi. Kon am na ci jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne ni wàllum koom ci lay jóge, am ci yoo xam ne nii ci sunu dundin, sunu biir ci lay jóge. Dimbalante mbooloo mu amul, jikko yuñ bëgg am fa dana jafe lool. Ndax bu fekkente ne nit ki bu ko wóoree ne moom su nekkee ci jafe-jafe, mbokkam dana ne ci wetam, boobaa moom jàmm la koy yéene, kiñaan du ne ci moom, mbañeel du ne ci moom, yu baree bari yi ñuy bañ ci nit du ne ci moom. Waaye nag su fekkente ne xeetu dimbalante ak jàppalante dañoo dem ak yërëmante dañoo dem ba amatul suñu biir, dana tax jur kiñaan ci suñu biir, dana jur mbañeel ci suñu biir, dana jur sax yàqalante ci suñu biir. Te fekk na la koy indi mooy nit ki jàpp ne war nga koo mën a dimbale te dimbale woo ko. Yenn xeetu film yi ñuy wan xale yi, lu ci baree bari fi lañ koy jànge. Xam ngeen ne tey bu ngeen déggee ñu ne Sénégal léegi doo xëy ba ngoon jot te déggoo ñaar wala ñett yoo xam dañ leen rey. Xale yi rey ñi ci ëpp ñu ngi koy jànge ci li ñuy seetaan ci télé yi, di ko seetaan ci internet bi, muy ay film. Ci lañ koy jànge. Xeetu mbon yi ngay gis nit ñi, xale yi di ci teel a dugg lool, lu ci baree bari ñu ngi koy jànge ci liñ leen di wan ci film yi ak yu mel noonu. Ak it ñaawteef yi ñi nga xam dañ koy tas ba tey mooy bokk na ci liy tax muy jikko yi di am jafe-jafe. Bu njëkkoon am na ñaawteef boo xam ne ni bu amee fam amee danañ ko lijjanti, waaye dañ ko fay gas suul. Léegi nag dafa am xeeti média yoo xam ne nii dañoo spécialisé wu ci li ñuy wax ay faits divers. Faits divers mooy yu doy waar yoo xam ne nii wërta siiw, ñu di ko siiwal. Mooy da ngay gis léeg-léeg mën ngaa ñëw ne nit: "Man de dégg naa lu garaaw", di ko nettali, mun la: "Li ma dégg tey moo gën a garaaw loolu." Mooy dañuy dem ba dañuy banaliser yu mel noonu ba dootuñ ko faale, ndax dégguñ ko dégg gu bari. Kon ñaawteef yi ñuy siiwal ci jumtukaay yu xarala yi bokk na ci li tax nit ñi dañuy dem ba ñaawteef boobu dootuñ ko jàppee muy dara. Kon bari na ci yoo xam ne nii foofu lay bàyyi ko, waaye am na ci yoo xam ne nii mi ngi bàyyi ko ci suñu barabi jàngukaay yii. Loolu xëy na ñu bari dañ ci bàyyi xel, waaye bari na jikko yu ñu jàmbat mi ngi déparé ci barabi jàngukaay yi, moo xam daara yi la, moo xam école yi la. Xam ngeen ni bu dee ci suñu école yi ñu xam, am na ci activité yu baree bari yoo xam dañu naan activité pédagogique la, te boo ko xoolee ba ci biir, li muy yàq moo ëpp li muy defar. Ci misaal tey, léeg-léeg ñu ne am xale bi dañ koy jàngal góor ak jigéen ni ñuy jaxasoo ba doom ji sosoo wala doom ji bañ caa sosoo. Loolu ñu la koy jàngal, dëgg la, war nañ koo jàng, war nañ koo xam, ndax dañ koy jëfandikoo ci wàllu docteur. Waaye nag xale bi dafa war a am fu mu toll door koo jàng. Am na foo xam bu fa tolloo, boo ko jàngalee, maanaam ak yàq mën na caa juddoo ca loola, te loola mi ngi ci suñu biir, ñu koy gis, am na ci. Sunu daara yi boo ci demee, xam ngeen ne yonent bi jàngale woon na bu yàgg ne xale yi bu ñu amee 10 at nañ leen di taqale, buñ ko mënee buñ bokkati lal bu ñuy tëdd. Loolu lislaam jàngale woon na ko bu yàgg.
Te ku ne xam na ne ñaari xale yu tëdd ci benn lal, seeni yaram di jonjoo, moo xam ñaari góor lañ, moo xam ñaari soxna lañ, bari na lu ñuy jàmbat ci buñ màggee. Foofee lay départ, ci jonjoo gi seeni yaram di jonjoo, foofu lay départ, duñ ko bàyyi xel. Kon nekkin yi ci biir barab bi jàngukaay yi ak nekkin yi ci biir barab bi daara yi, bari na ci yi ñu jafe yi ñu jàmbat ci jikko yi, te foofa lay départ. Nii ñu jiite ci wàllu politique, ñoom it bari na lu ñuy jafe-jafe yi am jikko yi, ci ñoom lay départ. Léeg-léeg ñu jël ay dogal, jël ay loi ak i décret yoo xam ne nii ñoom ci seen bopp xam nañ ne dëppawut ak suñuy aada, dëppawut ak suñuy cosaan, dëppawut ak suñuy jikko, dëppawut ak suñu diine, waaye dañ koy jël ngir ne seen bailleur de fonds yi, ñi leen di jox xaalis ñiy mën di def seeni activité, ñooñu loolu lañ bëgg. Bu ko defee ñu ne kon nañ jël dogal boobu ngir mën a jot ci xaalis boobu. Loolu tam gis nañ ne bari na lu ñu jàmbat ci jamono ji, mënoon koo saafara te saafaruñ ko, te lu mel noonu bokk na ci la koy indi. Bokk na ci li mën a indi jafe-jafe ci wàllu jikko tam mooy maanaam ñaari doxin yoo xam dañ koy dox te bokkuñu. Nit ki ni muy doxe ci wàllu xel ak ni muy doxe ci wàllu matière dañoo bokkul. Maanaam soppiku ci wàllu matière dafa mën a gaaw lool, te soppiku ci xel nag day yeex lool. Ci misaal tey, mën ngaa nekk ak fii nit, maanaam 2 at dong nga gëj koo ko gis, mu ñëw nekk millionnaire wala mu nekk milliardaire. Day daal di soppiku, dëkkuwaayam day soppiku, war waayam day soppiku, colom day soppiku, léppam day soppiku. Waaye nag xel ma moom maanaam doxagut centimètre, doxagut dara. Loolu nag la ñuy tuddee ci li ñuy wax fossé culturel, maanaam mooy diggante bi nekk, gap bi nekk ci diggante nit ñi ni ñuy doxee ci wàllu koom ak ni ñuy doxee ci wàllu mentalité. Loolu itam indi na jikko yu bari yu mu yàq. Mooy nit ki dañuy wax ne ci wolof dañuy wax ne alal nu mu la fekkee day gën day yokk. Loolu rek lay tekki. Maanaam mooy nit ki bu fekkee alal dafa ñëw ci loxoom te fekk am xelam matagul ni war a mate, bari na yàqu-yàqu wala boog jafe-jafe jikko yu mën a jur. Te loolu gis nañu léegi amum koom dafa yomb lool léegi, dafa yomb lool léegi. Waaye nag dox ci wàllu xel ak xalaat moom daf nam daan doxee da du soppiku. Moo tax loolu itam buñ ci bàyyiwul xel, bari na jafe-jafe yu ñëw te moom moo koy indi. Kon yooyu yenn la ci. Kon jafe-jafe yooyu mën naa jóge foofu ci fànn yu baree bari. Ñu war a xamit nag ne jikko yi ñuy waxtaane moo crise économique ñoo yem. Maanaam dañ leen di tuddee ay crise cyclique. Crise cyclique mooy maanaam saa yuñ doxee diir, il faut que jafe-jafe boobu am. Dañ koy defaraat nag, jubbantiwaat, mën a déparaat, waaye il faut que bu ñu doxee nangami at moom, il faut que jafe-jafe yu day am. Fi ne comme àdduna bi ni mu tëddee nii, am na nangami at yoo xam bu ñu ko doxee, il faut que crise économique day am. Bu ko defee ñu jubbanti ko nag door a déparaat. Naka noonu tam jikko yi am na diir boo xam bu ñu ko toogee, il faut que jikko yi day soppikuwaat, ñu war a beesalaat, war a jógaat. Loolu mooy liggéeyu ñi ñuy waxtaane ci histoire. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak ñu mel ne moom ñi ko jiitu woon ci ay yonent, di ay xalaatkat yu mag, di ay réformateurs yu mag, ñoo ñëpp seen mission moo doon lan? Mooy dañoo ñëw fekk seenu askan ne seeni melokaan ak seeni jikko dëppoowut ak nam war a mel, ñu laxasaayu ngir jubbantiwaat askan wi, tegaat leen ci yoon. Loolu nag moo mënta ñàkk. Xëy na jamono ji ñu toll nag, loolu lañ soxlawaat, mooy nit ñoo xam dañuy laxasaayuwaat ngir fas yéene liggéeyaat ci biir mbooloo mi, ngir jikko yooyu nga xam ñàkkoon nañ ko, ñu mën koo delloosi. Buñ ko doon jël benn par benn, dana gën a leer. Ku nekk xam na ne boo jëloon tey ku mel ne Seydina Moussa alayhi salaam, ba mu ñëwee ci ay jamonoom, ak njibar moo tasaaroo woon. Nit ñi ak njibar dong lañ gëmoon, daan ko dund. Mu ñëw moom ngir mën a xeex ak njabar googu, gëmloo nit ñi ne ak njabar ay caaxaan la te waruñ koo gëm. Loolu kese moo doon mission Seydina Moussa alayhi salaam, wala bokkoon na ci li ci ëpp solo. Boo jëlee ku mel ne Seydina Luut, Luut bi mu ñëwee ak ngóor jigéen moo tasaaroo woon ci askanam. Moom it mu ñëw laxasaayu ngir xeex ak ngóor jigéen googu, mbon mbon boobu mu xeex ak moom ngir mu jóge fi, wala boog bokkoon na ci la ko fi indi woon. Boo jëlee ku mel ne Isa alayhi salaam, bi muy ñëw da fekk nit ñi nekk ay matérialiste, mooy matière rek lañ gëm, ci lañ daan xamee nit ki lam am wala na mel wala fa mu dëkk, yooyu rek ci lañ daan xamee nit. Mu ñëw ngir delloosiwaat, gëmloo nit ñi ne leen dëgg la, alal baax na, waaye nag nit ñaara ko composé, mooy ruux gi ak yaram bi. Kon ruux gi dafa war a dund ni yaram war a dund. Moo tax Isa alayhi salaam liggéeyam bépp moo doon fexe ba delloosee nit ñi ñu gëm ni seen wàllu ruux dañ koo war a toppatoo. Seydina Muhammad alayhi salaam bi mu ñëwee, lu mu fekkoon mooy réer gu mat sëkk ci askanam, jikko yu soppiku lool, parparloo gu teguwul fenn, Jur maanaam yàqu gu jéggi dayo, àgg ci nga am doom muy jigéen, nga muy xoole, nga suul ko muy xoole ngir bañ ko. Loolu la fi Yonent bi alayhi salaam fekkoon. Moom it war a delloo si nit ñi ci jikko yooyu, mu jàngalaat leen lan mooy jikko yu baax ak naka lañ war a dunde. Loolu moo doon mission, moo tax mu ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ñëwee moom it fi mu fekkoon askan wi mooy fan? Mooy gis na ne nit ñi nekkoon nañ ay jullit, doon nañ jàng diine, waaye dafa gis ne diine dafa ràpp, diine dafa nekk ci ay jafe-jafe. Mooy nit ñi dañuy jàng diine ba noppi soppi ko folklore, mooy mu ne ci kaw nii rek waaye biir gi dara newu ci. Moo tax mu ñëw ne kon nag man dama fas yéenee yeesalaat diine ji nga xam ne nii moom moo ràppoon te nit ñi di ko nappaaje léegi, moom laa fas yéenee yeesal. Kon bu koo tudd ci rek ci ñi ñuy waxtaane rek, ci ay kilifa, ci ay boroomi xam-xam, ci ay xalaatkat, ci ay yonent, ay nit ñu baax, koo ci gis lu tax ñu koy waxtaane mooy ne dafa ñëw fekk aw askanam ci ay jafe-jafe ci wàllu jikko, mu laxasaayu def mission, mooy fexe ba delloo si nit ñi ci ñu teguwaat ci yoon. Léegi nag ñu xool ñun fi ñu toll ñun. Buñ ñëwoon ci fi ñu toll ñun ci askan, dañuy gis ne askan yii ma tudd yëpp mën naa am ñoom benn ñaawteef rek moo fa newoon, nit ñëw ngir jubbanti ko. Waaye ñun dañuy gis ne ñun fii ñu toll moom askan yi ñu jiitu woon yëpp ñoo ñu tane, maanaam ñoo leen gën a metti situation. Ndax ñoom bu fekkee benn dong la ñu jànkoonteel, ñun yu baree bari lañ boole di jànkoonteeg moom. Boo xoolee tey Moussa alayhi salaam, nga xam ne njibar la doon xeex, xoolal tey njibar ni mu tasaaroo suñu biir. Fan yi sax dégg ngeen li ci alxalifatul am wax pour ñu mën koo gën a sàmm, génne ko ci dëkk bi nga xam mooy Touba, te mu tasaaroo woon foo lool lool. Njabar tasaaroo lool ba nit ñi gëmatuñ lu dul ak njabar. Ak nga gis li muy yàq ci biir mbooloo mi tasaaroo na lool ci biir jamono ji ñu toll nii. Nga gis ne jaamu xërëm xëy na tegub statue di ko jaamu bareetul, waaye nit ñi alal lañ jël def ko place xërëm di jaamu alal. Nit ñi léegi alal la ñuy jaamu, boo ko amee ñu ne sa gannaaw, boo ko amul ak koo mën di doon ñu wan la gannaaw. Nga gis ne jamono ji ñu toll nii ak ngóor jigéen, maanaam borom ñaari tur yi, bu fekkee tur yi wari su ko waxee noonu, borom ñaari tur yi nga gis moom ni mu gën a fesaat jamono yi, te moo ne Luut alayhi salaam moom dong la doon xeex. Nga gis ne kon njabar gaa ngi fi, njaamu xiram gaa ngi fi, maanaam borom ñaari tur yi ñi ngi fi. Nga gis matérialisme gu ëpp gi ñuy dund. Nit ñi léegi dootuñ xamee nit ci niteem, waaye ñu ngi koy xamee ci portable ba mu yor, wala oto ba muy dawal, wala salon bu nu mel. Noonu rek ci la ñuy xamee nit. Nga xam ne ci aliénation, li ñuy aliénation moo am, maanaam nit ñi xàmmeetuñ leen ci nite, waaye ñu ngi leen di xàmmee ci lañ yor. Fi mu ne léegi sax bañ nañ ko ba dañ naan borom oto bu nangam bi wala borom nangam bi, loolu lañ lay wooyee. Léeg-léeg ñu joxe ci misaal mu xaw a yéeme. Ci misaal tey yow am na nit fu muy dem doon seeti xaritam, xarit bi am na oto ci misaal. Léegi bu ñëwee xool oto bi gaaroo fi, danaan sa waay de néewu fi. Moom fi mu ne du laaj boppam ndax man nit laay seet si wala oto. Léegi xamatul nit ki, oto bi la xam. Foofu lañ toll, maanaam nit ñi léegi xamatuñ, xametuñ nit ci nite, ñu ngi lay xamee ci la nga yor ci alal. Moo tax nit ñi nag nuñ ko mën a amee baax na. Loolu kon jafe-jafe la boo xam ne nii mi ngi fi. Nga gis léegi nit ñi ni ñuy dundee diine ji te dundalatuñ ko. Dunde diine ji ñu baree bari moo ëpp ci ñun, waaye ñu ciy dundal diine ñun ñu néew a néew lañ. Kon nga gis ne mbir yu baree bari moo tase suñu jamono ci ay jafe-jafe ci wàllu jikko, ñu war cee waxtaan. Nga gis ne léegi àgg nañ ci kenn xamatul kan mooy kan, kenn xamatul kan moo war a def nangam ak ku war a def nangam. Mel ni lépp dafa jaxasoo. Lislaam bi boo ko xoolee diine jaa ngi fi, waaye ruux gi moo fi newatul. Lislaam dafa am ak ruux, ruux googee nag dafa mel ni moom lañ rocc. Julli gi bari na lool, koor gi bari na lool, kurus yi bari na lool, waaye itam ñiy julli di woor li cëpp ci ay naka su dul noonu ñoom ñoo koy def. Boo xoolantee ñii fees jàkka yi ñooy fees place yi ñuy carte, ñooy fees place yi ñuy defee naka su dul noonu, ñaawteef yu baree bari itam nit day génn jàkka ja dem di ko def. Kon nga gis ne nit ñi lislaam ji mi ngi fi, waaye ruux gi moo fi nekkatul. Cëriñ gi ñuy waxtaane, faral di ko waxtaane, ku nekk xam ne li dugg ci biir, sëñ bi bindoon na ko ci Masaalikul Jinaan, jëriñu ci dellu si. Boo xoolee tey ñi ñu te éducateur nga xam ñoom ñoo doon yarkat yi, day mel ni ñoom seen bopp sax ñoom ñoo laaj ñu yar leen. Amatuñ méthode bu leer naññi boo xam ci la ñuy jëflanteeg nit ñi. Amatuñ principe yu leer naññ yoo xam ci la ñuy jëflanteeg nit ñi. Boo ñëwee suñu politiciens yi moom bul wax, amatuñ méthode, amatuñ programme, amatuñ projet de société. Léegi lu fi nekk mooy xastante, waxante wax ju ñaaw, di ko biral ci kaw, xeex ak xuloo, loolu lañ xam léegi.
Léegi sax boo waxee idéologie, dañu naan idéologie dafa xewi, ndax dañ koo xamul. Ku ko xamul moo tax ñu naan dafa xewi, waaye parti politique boo gis idéologie moo koy lal. Idéologie mooy fi may jaar ba li tabax askan wi, fii ak fii laay jaar. Loolu weesul, loolu ku nekk da nga ko war a am. Waaye koo ci doon waxtaane tey ba ne ko yow lan mooy sa projet de société, ñi ci bare ba duñ la tontu. Ñi ci bare sax boo laajoon lan mooy baatu politique, xamuñu ko far. Kon nit ñi amatuñ principe yu leer nañ, amatuñ méthode yu leer nañ yoo xam ci la ñuy jaar. Moo xam sëriñ ba la, moo xam nitu diine ka la, moo xam éducateur ba la, moo xam politicien ba la. Loolu nag ak jaxasoo la. Kon ku nekk léegi lañ lay natte mooy la nga dajale ci alal ak noo ko dajalee nag. Kon situation bu ci lañ dund, situation boobu nag ci la sëriñ bi fekkoon askan wi ba liggéeyuñ ci liggéey bu mag, formé ci ay nit ba soppoon lu baree bari, ba tegaatoon saxaar gi ci kaw raay bi. Loolee nag jaare woon ko ci taxalli ak taxalli, te mooy raxas nit ki ba mu set ci jikko yi nga xam naka su du noonu la, takkaayal ko ay jikko yu rafet, tasaare leen ci biir Sénégal ba lu bari soppi woon. Loolee nag dafay mel ne 100 atam dafay bëgg a mat. 100 at nag ñaare bu matee dafay laaj ki ñuy tuddee mu jaddit. Mu jaddit nag mooy koo xam da ngay ñëwaat ngir beesalaat njàngale. Moo tax njàngaleem sëñ bi fi mu nekk nii, liggéey bi dëgg-dëgg mooy ñu fàttaliwaat ko nit ñi, xamal nit ñi fa sëñ bi fa mu jëme woon nit ñi, li ko taxoon a jóg. Sëñ bi li ko taxoon dëgg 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 mooy tabax doomu aadama, waaye du woon jariñoo doomu aadama. Loola nag fàttali ko nit ñi, xamalaat leen fi sëñ bi jaaroon ba tabax mag ñooñee, ñu jaaraat fa ba tabax ndaw ñi. Defe naa ne loolu mooy liggéey bi, te jotaay yu mel ni loolu moo koy tax a jóg. Sëñ bi nag mag ñooñee mu tabaxoon, buñ bëggee jariñu ca njàngale moomee nag ngir mën a jàmmaarloog jafe-jafe yi ñuy dund, mënta ñàkk ñu xamaat njàngale moomee. Sëñ bi fi mu jaaroon yu baree bari la, xëy na dañ ci tudd ay mbir. Mi ngi ko tàmbalee ci wàllu yar tu tànk yi, ndax nit dafay àgg foo xam bu fa xasee àgg jubbanti ko dafay weesu. Waaye nag boo bëggee defar liggéey ci askan, yaa ngi tàmbalee ci tu tànk yi, xale yu ndaw yi nga xam ne ñooy door judd, ñoom ngay jël liggéey ci ñoom, bu ëllëgee ñu jox la xeet wi nga xam ne nii moom nga bëgg. Moo tax sëñ bi bi mu ñëwee ci ndaw ñi la tàmbalee. Ñi ko toppoon ñëpp, benn wala ñaar ñoo ko ci féete woon mag, ñi ci des ñëpp moo leen féete woon mag, te moom 30 atam matutoon. Kon ci tu tànk yi ci la tàmbalee di ci liggéey, liggéey ci liggéey bu am solo nag, boole yar ak jàngale. Ñun nag suñu problème mooy ñi ngi jàngale waaye yaruñu. Bu fekkee da ngay jàngale te yaroo nag, lu yàqu ci àdduna bi yaa ko yàq. Fi mu nekk nii, lu yàqu ci àdduna bi, ku nu jàngal ba mu ne ar te kenn yaru ko moo ko yàq. Lu ñuy jàmbar rek, kooku moo ñu ko teg. Kon sëñ bi bi ñëwee nag boole jàngale ak yar, moo tax mu bindoon ne xam-xam bu bari te ànd ko yar gi teggin, ab coono ko jafe-jafe rek lay jural borom. Moo tax mu daal di ñëw tracé système éducatif bu bees, yarin wu bees, mooy nit ñi danaa leen jàngal waaye nag danaa leen yar. Loolu mooy déclaration Mbàkke Kajoor ci 1883, fi mu ne sama borom wala bokk yonente wala bokk sama borom xamal na ma ne naa yar nit ñi ci pëstéef bu kawe, yitte ju kawe, waaye bu ma leen yar ci am njàng dong. Loolu nag xëy na umpale guñ ko umpale ak ñàkk leer gum ñàkk leer ci ñun moo tax ñu dem bañ jàpp ne sëñ bi dafa ñëw ngir tas jàngale, wala sëñ bi daa gis ne am njàngale mënul la mu bëggoon mu bàyyi ko. Ñu baree bari noonu lañ koy firee. Loolu nag njuumte la. Ñu bari sax dañ naan sëñ bi mu ñëwee dafa tas daara yi, indi beneen système bees. Déedéet, sëñ bi mësta tas daara, mësta dox diggante nit ak jàng, waaye daf ne nañ boole jàngale ak yar. Loolu buñ ko bëggee leeral, am nañ ci firnde yu baree bari. Histoire weddi na ko, xelum doomu aadama nanguwu ko, waaye itam réalité bi ñu dund weddi na ko. Histoire weddi na ko ndax gannaaw 1883, daara yi gën a mag ci yoonu murit ñu xam leen, gannaaw at moomu lañ sosu. Boo demee daaree Ndaam, Daarul Alimul Xabir, wala nga dem daaree Daarul Moxti, wala nga dem daaree Gédé, wala daara ju mag ju mën doon ci daara yoonu murit, gannaaw déclaration boobu la sos. Te ña ko doon sos ci ndigalul sëñ bi lañ ko sose. Kon nag nit ma tas daara bu noppi di diggale ñu sos daara, loolu tam xel nangu ko. Kon histoire weddi na ko. Waaye itam xel nangu ko ndax mbooleem mag ñi toppoon sëñ bi, ku jàngul amu ci woon. Ñoom ñëpp dañoo jàng ba dañu réer, daan bind sax, ñenn ñi di way, ñenn ñi di bind. Kon dafa am lu deseen ci ñoom ñu koy mottali sëñ bi, waaye dañoo jàngoon ba dañu réer. Ab ku jàngul amu ci woon. Koo ci mën di tudd rek jàngoon na ba dañu réer door a ñëw ci sëñ bi. Kon yooyu moom li koy weddi bari na. Kon li am solo mooy soppi aw yarin, soppi aw njànglin. Sëñ bi daa ñëwoon gis ne war na noo soppi njàngin wi, war na noo soppi yarin wi, mu soppi ko. Loolu la defoon. Loolu nag daa jotaat. Wóor nañu ne sëñ bi bu dellu siwaatoon jamono ji, bokk na ci li muy njëkk a soppi mooy ni ñuy jàngee ak ni ñuy yare nit ñi. Moom dana ko soppiwaat, ndax lu ci baree bari joxewul liñ bëgg.
Bu fekkoon da ngaa jël école ba nga xam ne dañ ne tubaab lay jàngale, ku nekk xam ne la fay génne na mel. Waaye ñun ñii nga xam ne diine la ñuy jàngale itam, nit ki ñuy génne maanaam moo sorewut a kële ka ñuy génne. Moo tax nga gis koo xam day jàng diine ba ne ar ba noppi, bu ngeen jëflantee mu wax la lu du dëgg, bu ngeen jëflantee mu nax la, yu mel noonu. Kooku ku xam diine, ku yar ci diine du ko def. Kon ñaari xeeti njàngin yi ñu am, ñaari xeeti yarin yi ñu am, amu ci benn buy joxe nit ki nga xam ne nii moom lañ soxla. Ndax dañoo gëm ne ñun li ñuy dund muy dellu gannaaw gi nga xam ne Afrique mi ngi koy dund te Sénégal bokk ci biir, kenn mënu koo saafara su fekkente ne xeex bi tàmbalee wuñ ko ci wàllu aada yeeg cosaan yi, delloo siwaat suñu mbatiit, delloo siwaat suñu culture, tabaxaat suñu bopp. Moo tax am na président africain bu ko mos a wax, nee na révolution économique mënta am su fekkee ne révolution culturelle amul, mooy jiitu. Moo tax révolution boobu sëñ bi defoon ci wàllu culture nag, moom moo jotaat sëkk ñu defaat ko ngir mën a tabaxaat askan wi ci tabaxin bu bees. Sëñ bi bokk na ci li mu liggéeyoon mooy ñëw na fekk ne téere yu baree bari ñu ngi koy jàng di ko jàngale, waaye dañ koo jëggaani woon. Te ku nekk xam na ne téere ka ko taalif fa mu dëkk da ciy feeñ, jamono jom doon dund da ciy feeñ, ñam doon waxal da ciy feeñ. Kon boo koy jàng day mel ne dalaa delloo ci jamono jooje. Moo tax sëñ bi bi ñëwee bokk na li mu njëkk a def mooy téere yu baree bari mu taalifaat ko, mooy da koo nationaliser, maanaam mooy nationaliser xam-xam, mooy dëkkal ko, dëkkal xam-xam, soppi ko ba nit ñi xam ne lii ki ko wax nit ku ñuul la na ñoom, waaye itam wax ko ci waxin woo xam moo gën a tënku, moo gën a leer. Ñu gis nag ñun sunu école yi ak sunu daar yi, téere yu baree bari ñu ngi koy jàng ba léegi, yi cëpp dañ koo jëggaani, yi cëpp dañ koo jëggaani. Même yiñ ci bindal suñu bopp sax dañ koo copie coller rek, waaye amu ci lenn lu ci bare bari loo xam ne nii ci sunu biir dëgg-dëgg la jóge. Loolu itam li muy jur xam nañ ko, mooy nit ki day jàng ba noppi du gis boppam ci njàng mi, jàng ba am lijaasa yu kawe ba noppi doo gis sa bopp ci njàng mi. Loolu danay am. Ku fréquenté suñu école da nga koy xam, kuy jàngale ku nekk da ngay xam ne xale yi ñu ngi leen di jàngal waaye gisuñ seen bopp ci njàng mi. Moo waral it sawaruñ ci, te buñ noppee ci lañ daal ciy pare. Loolu liggéey la kon boo xam ne nii war nañ koo def, mooy jéem a xoolaat système bi, nuñ koy nosewaat, waaye itam nuñ koy gën a boolewaat tarbiya ak jàngale, yar ak jàngale ñu boolewaat ko, ndax ñoom ñaari seex lañ yoo xam ne nii mënuñoo tàqalikoo. Boo jàngale nit te yaroo ko, ab yàqkat nga indi. Boo yaree nit te jàngaloo ko, ab bàyyi ma nga indi. Mooy koo xam ne ni ku ko bëgg a jëfandikoo jariñoo jariñoo ko te du ko xam moom. Loolu mooy système bi. Kon sëñ bi liggéey na ci wàllu yar bi, ñu war koo delloo si moom itam, liggéeyaat ci ñun tam ngir mën a jàmmarloog jafe-jafe yi ci wàllu jikko yi. Ci wàllu koom-koom, sëñ bi bi mu ñëwee liggéey na ci liggéey bu mag a mag, mooy teel a xamal nit ñi ne leen liggéey ak fàggu lu lew farata la. Mu teel a jàngal nit ñi ne leen ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo sonn. Li xew léegi ñu naan alal kenn du ko liggéey, dañ koy lijjanti, wala da ngay toog muy dox, loolu léegi la am. Waaye sëñ bi li mu jàngaloon mooy ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo sonn. Loolu il faut ñu delloo si ko ci bopp xale yi, ñu gëm ko. Xale yi xam ne nit mënta am teraanga te sonn. Tubaab yee ñuy daw di jëm guddeeg bëccëg dañuy dardari ngir seen teraanga. Buñ defoon na ñoom it àgg na ñoom, mën nañu àgg ñu àgg fi ñu àgg. Waaye nag jàpp ne mën ngaa am li nga bëgg te doo sonn, loolu ku ko def sa bopp ku nekk jàppal ne lu yàqu yaa ko yàqu. Kon ñu war a delloo si ci nag xamal leen ne sëñ bi waxoon nañu ne ku bëgg teraangay àdduna da ngay nangoo sonn. Ñu teel a xamal xale yi ne leen sonn mënta ñàkk. Teel a xamal xale itam ne leen sàkku lu lew farata la ci bépp jullit. Xamal leen ne sëñ bi jàngale woon na tam toog loxo yi neen ak sànq sa dund ci lu amul njariñ, nee na jàngoro jiy lore jàngoro yooyu moo ci féete kaw. Kon loolu sëñ bi teel na ko jàngale. Sëñ bi teel nañoo jàngal ñoom autosuffisance, te mooy ñu mën a sukkandiku suñu bopp ngir mën a dem. Ku nekk xam na ne bari na lu ñuy jàmbat ci suñu biir, loo xam lu ko indi mooy lan? Mooy jëggaan yi, mooy dañoo mën nagu te demal suñu bopp. Léegi nag ku la mënal sañal la, léeg-léegi nag am ku lay sañal koo xam waru laa sañal. Loolu rek mooy li ñu indi suñu jafe-jafe. Te sëñ bi teel dañoo xam ne bu ngeen bëggee, bu ngeen bañee ku leen wërta sañal di leen sañal, fexe leen bay sukkandiku ci seen bopp. Loolu sëñ bi teel na cee jàngale lu baax, lu am solo, muy jumaay Tuubaa ji ñu dendal. Bi mu koy yi nësër, mbokk murid taalibe bu nekk mu laaj la 28. Biñ ko dajalee wax na ne da leen ne kaay nag dama leen bëgg wan yoon wi ngeen di jaar ëllëg gi si biir. Lépp lu ngeen soxla bu ngeen jaaree fii da ngeen ko fajal seen bopp te keneen du ca dugal loxoom. Moo tax projet ngi si yoonu murid yëpp, maanaam dërëm dërëm yooyu moo ko taxawal, te loola war naa gën a dellu si, ñoo gën koo xam bu baax a baax. Ñun waratuñoo xaar kenn kuy jóge bitim réew wala état wala yu mel noonu, ndax am nañ lu ñu mën a doxal suñu bopp, waaye na xëy na nos gi mooy des.
Kon sëñ bi teel naa xam le ne autosuffisance mënta ñàkk ci nit ki. Sëñ bi indi révolution ci wàllu tasawuf. Xam ngeen ne ñi daan dund ngirum tasawuf bu njëkk daawuñu liggéey, moo tax ci sarax lañ daan dund. Nit ñi dañ daan lekk ba desal jox leen, wala ñu sol bam ràpp ñu jox leen ñuy sol, waaye ñoom daawuñu liggéey. Ci loolu lañ daan dund. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daa wax nañ ne am na ñum ci ba sa fekk ci koñub jàkka, ñu ne ko, mu ne ñii ñooy ñan? Ñu ne ko ñun de ñooy ñi nga xam dañoo dogu rek ngir lépp, bàyyi lépp ngir jaamu Yàlla. Mu ne waaw, ku leen di dundal? Ñu ne ko mbooloo mépp ñun de. Mu ne kon de mbooloo mépp leen gën. Nit balaa baax day mën a sukkandiku ci boppam. Sëñ bi bi mu ñëwee dafa indi révolution ci wàllu ngirum tasawuf, mooy dafa indi mutasawif boo xam ne nii moo dàq produire ñëpp. Boo ngeen demee ci jaamu Yàlla gi mu mën la fuuf, te bu ngeen demee ci production mu mën la fuuf. Moom moo indi koo xam da ngay naafila alxuraan ñaari ràkka ba noppi di produire ci mbay loo xam ne nii say morom mënuñu ko. Moo indi koo xam ne nii bis bu set nga jàngu kaamil, te moom li ngay produire kenn mën koo produire lu toll noonu. Loolu révolution la bu sëñ bi def, loolu la ñu war a delloosi. Xamal nit ñi ne leen toog ca jàkka ja du liggéey, maanaam jaamu Yàlla dañ ko war a def, waaye ni ñu war a jaamu Yàlla tam loolu la ñu war a maanaam produire loo xam ne ni dañ ciy mën a sukkandiku ngir duñ mën a jëggaani fenn. Yoon woowu ci la sëñ bi yaroon mag ñi, ba tax tey économie Sénégal gépp li ci ëpp nekk ci loxoy murid yi. Loolu bokk na ci li ko andi woon, muy loo xam tam dañ ko war a jéem a saxal, jéem koo woyal ci bopp xale yi. Bokk na ci li sëñ bi jàngale woon tam mooy ñu bañ a xeeb métier. Tey borom milliards yu baree bari di ay murid, nga di leen dégg ñu leen di waxtaane, ku ci nekk bu ñu la waxoon fa mu déparé da lay jaaxal. Am na ñoo xam jaay xottu butéel ci lañ déparé, ay pour di wët ay xottu bi di ko jaay, ñenn ñi di jaay ay socc ba xëy nekk ay milliardaire. Loolu tey xale boo ko bëgg def loo mu jàmmarloo ak yow, te moo ne loolu ñoom foofu lañ jaar. Loolu war nañ koo delloo sil xale yi ñu xam ko, ñu xam ne tey la ngay dem Espagne wala Italie di ko fa def te nanguwoo koo def Sénégal, boo ko defoon Sénégal maanaam la ngeen foofa nga am ko fii. Waaye nag xeeb métier bari na ñoo xam ne ni xañ na leen wërsëgu baree bari, te loolu sëñ bi teeloon na koo jàngale. Moo tax ci biir mag ñi mu doon yar daa nga ñëw mu def loolu loo xam ne da ngay jàpp ne kenn warula koon def loo. Ci misaal tey ñun ëwëg yu mel noonu dafa am ñu ko jagleel, tëgg dafa am ñu ko jagleel, maanaam yat dafa am ñu ko jagleel. Sëñ bi daa nga ñëw nga bokk ci beneen waaso mu def loolu loo xam ne nii da ngay jàpp ne waroo koon def loolu, pour xamal la ne la ay métier dong la, ay métier la yoo xam ne nii kenn waru koo xeeb, waaye nag nañ seet nuñ ko yokkee mu jëm kanam. Moo tax mag ñi sëñ bi yoroon ñoom li ñu leen yaroon mooy lan? Mooy ne métier mu tuuti amul, métier mu dagan ak mu daganul moo am. Kon kay nañ fexe ba li ñuy liggéey na dagan, waaye nag lu mu tuuti tuuti moom bu nu ko xeeb. Kon sëñ bi liggéey na foofu ci fànn boobu. Loolu tam ñu war koo delloo si yar ci ndaw ñi, ndax bu ñu xoolee tey xale yi nga xam ne nii ñu ngi dugg ci géej gi, toll ci jàng, toll ci ñu yar leen, ñu dugg ci géej gi jaay seen bakkan, mën naa am ñu àgg, mën naa am du ñu àgg. Bu ñu àggee nag la muy jur ëllëg moo gën a garaaw, ndax xale bi ñoragul dem ci beneen askan, dañ koy jox yeneen aada ak yeneen cosaan yoo xam ne nii bu ñëwee moom lay jëmbat ci ñun. Bu ko defee nag lay ñëw ëllëg moom bu ñu xam lu mu doon. Ñenn ñi nag moom far faatu nañ ci biir géej gi, ñenn ñi kenn gisut leen ak la ciy juddoo lépp. Loolu kon war nañoo delloo si loolu, xamal ko ndaw ñi ne leen mooy ne kat métier du tuuti, waaye itam nit da ngay nangoo sukkandiku sa bopp, waaye itam nit da ngay gëm ne da ngaa war a sonn ngir am teraangay àddina. Bu ñëwee ci wàllu dundinu askan wi, waxoon nañ ko léegi, mooy ñàkk yërmande gi, ñàkk worma yi, ñàkk respect suñu biir. Sëñ bi da koo tënk ci ñetti mbir. Daf ne mbooloo moo gis ñett dong nga ci am, mooy ñi féete mag ak ñiñ féete mag ak ñi maase, ñooñu rek ñoo fi am. Benn nga nekk rakk wala mag wala ñu maase. Mu ne nag bu ñu bëggee dundinu jaar yoon, mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, waaye ndaw ñi nañ jox cër mag ñi. Loolu nag ñu xool ñun fi ñu ci toll, ndax mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi ba léegi manqué na. Yërmande jooju ngay gis noonu manqué na lu baree bari, ndax mag ñi taxawaay bi ñu war a am ci ndaw ñi, bu ñu ko amoon, ndaw ñi bari na ndaw ñuy sànku te duñu sànku. Bari na koo gis mu nekk délinquant ni ci mbedd mi, la ko teg ci ay waajuram la, taxawaay bañ ci war a taxaw moom lañ ci taxawul, moo tax mu xëy soppi ko délinquant ni ci mbedd mi. Kon mag mi yërëm ndaw ñi, waaye itam ndaw ñi jox cër mag ñi, loolu tam lu manqué la. Tey boo doon dox suñu mbedd yi biir Touba rek, léeg-léeg nga gis ci cas yu doy waar yoo xam ne nii ndaw lu taqarloo koo xam wóor na ko mag na ko bàyyi wala maam sax, mu jëflanteeg moom jëflante boo xam ne yow da ngay dar sa bopp. Loolu lu fi manqué la. Waaye itam dafa nawlonte, nawlonte tam lu manqué suñu biir la.
Mooy ku nekk nga tolloo ak maas nga def ko sa nawle. Loolu tam manqué na suñu biir lool. Léegi sax bu ñuy toog, maanaam loolu jërul leeral, waaye daal mi ngi ñu xam ko. Kon sëñ bi lim jàngale foofu, buñ ko delloosee rek, askan wi daal tegaat teguwaat ci aw yoon. Waaye itam sëñ bi dundalootoon yeneen jikko yoo xam ne lislaam jàngale woon na ko, mooy dimbalante, mottulente, waaye am tolérance, maanaam xajoo suñu biir. Ñooñu sëñ bi daf cee jàngale lu baree bari, nu ñuy fexe bay dimbalante suñu biir, nu ñuy fexe bay mottulente, nu ñuy fexe bay xajoo ci suñu biir. Loolu sëñ bi jàpp. Ku nekk xam na ne mag ñi newoon ci biir kër sëñ bi wuute woon nañ lool, ku nekk ak ni nga déggee woon sëñ bi. Moo ne ak loolu lépp sëñ bi daf leen a xajoo woon ñoom ñëpp, boo leen ci benn ëtt. Loolu tam defe naa ne war nañ koo gën a mën a delloosi ngir mën a dund ci biir jàmm. Kon loolu ñooñu la sëñ bi formé nag, tasaare leen ci biir Sénégal, moo tax la juddoo ci ñoom daal ciy juddoo. Loolu xëy na fànn yu baree bari la. Waaye itam tasaare ay valeurs yu bees, yar ci ay nit ñu màgg dem tasaare ko feneen, loolu lépp wax yu mel noonu ñëw nañ ci. Am na ci fànn boo xam ne nii xëy na ci jamonoy sëñ bi tasaaroo wutoon lool, muy média. Média bi ngay gis nii ak jumtukaay yu xarala yi, xëy na jamonoy sëñ bi tasaaroo wutoon nii mu tasaaroo, waaye mën nañoo ballulu ci njàngaleem sëñ bi loo xam bu ci ñëpp tënkoon rek yàqu-yàqu dootu ci am. Ci misaal tey, lu bari ci li ñuy yàq ci média yi dañ koy wax, lu ñuy wax lay doon, làmmeñ a koy tudd, nit ñi di ko dégg. Waaye sëñ bi jàngaloon ñu bi yàgg ñu ne saw làmmeñ da nga koo war a sàmm ci lépp luy wax ju ñaaw. Lépp loo xam lu ñaaw la, war ngaa fexe ba du génn saw làmmeñ. Defe naa léegi bu fekkonte ne képp koo xam da ngaa yor micro di wax, fexe nga ba lu ñaaw du génn ci saw làmmeñ, kon baax dana yomb lool. Waaye nag ñëpp ñuy wax ñu leen di déglu wala ñu leen di filmer di leen wane, ñu jëpp la ñuy wax la ca baax bëriwul lool. Kon bu ñu jëloon dénkaane boobu rek, média bi mën naa daal di jaar yoon. Waaye itam am lu mu wax mu ne seb gis na nga ko sàmm ci lépp lu araam, bu ko xool. Loolu responsabilité la. Tey ku xool télé daf laa neex, ku jënd crédit def ko ci appareil di connecté wu dugg ci nangam ja di xool la ngay xool yow la neex. Kon boo gëmoon ne waroo xool lu araam, def ko ci sa njaboot, tàmmal ko sa njaboot, kon duñ gis lu araam ba muy mën a yàq ci ñoom ay jikko. Kon yooyu xëy na njàngale la moo xam ne nii buñ ci delloo mën nañ cee ball lu baree bari loo xam ne nii média bi mën na fee nekk te la muy yàq du àgg fenn. Foofu nag xëy na kon responsabilité ku nekk dañ ci am sa warteef, muy nit ki ci boppam ak kilifa njaboot gi ci kër gi. Ndax nit tam nag bu xasee nekk mu kàllaf, moom ay responsabilité moo koy assumer boppam, moo koy yoral boppam. La muy gis ak la muy dégg moom lañ cay xool. Waaye xale bu ndaw bi ne ci kër gi nag moom, nga xam ne ràññeegut moom la koy jariñ ak la koy lor, kooku ay waajuram ñoo war a xool di ko contrôler la muy gis ak la muy dégg, ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax. Te ñu bàyyi xel nag ci ne jumtukaay yu xarala yi ngànnaay la loo xam ne nii moom ñaari boor la, maanaam mën naa jariñ waaye mën naa lor. Moo tax aaye gi kenn waxuñ ñu aaye ko kenn, waaye nañ fexe ba mën koo jëfandikoo ci façon bi nga xam ne nii moo ñuy jariñ. Sëñ bi tam am lu ñu jàngal ne ñu nag jamono ngi ñëw joo xam ne nii delluwaay dana jafe lool. Waxuñ ne amut, mi ngi fi, waaye xëy na nam war a tasaaroo daa tasaaroo noonu, ndax bari na ci delluwaay yoo xam ne ni ñi ngi fi, waaye nag takkook nit ñi moo leen jafe. Nit ñi am ak ñoom contact direct moo leen jafe. Moo tax li ñu war a def ci nit ñi def ko ñoom dafay xaw a jafe. Moo tax sëñ bi ne woon nag bu ngeen demee ba lu mel noonu jafe nag, maa ngi leen di dénk mbir, mooy la nga xam ne nii mag ña li jiitu woon yaxaloon nañ ko, na ngeen fexe ba jàng ko te xam ko te tënku ca te bañ a ëppal, bañ a yéesal. Loolu sëñ bi jàngale na ko. Kon ci tënk xam naa ne yu baree bare la yoo xam ne war nañ koo mën a jàng ci njàngaleem sëñ bi ngir mën koo jariñoo ci lu nuy jëme kanam, waaye luy defaraat suñuy jikko. Kon daal ñu bàyyi xel ci ne liggéey ci jikko yi ci ndaw ñi la war a tàmbalee, ndax askan mi ngi mel ne garab. Garab da nga koy jëmbat. Tey ci misaal, da ngaa amoon sa buntu kër, jëmbat fa garabu niima, di ko roose, di ko taay, di ko folet, di ko toppatoo ba mu màgg ba nekk garabu niima gu rëy, nga ne ko nag ay màngo ngay meññ. Booba moom yaa tooñ, mënta meññi màngo, niima dong la mën a meññ. Moo tax li ñuy gis nii tam mbir mi nii rek la mën a demee. Kon ab liggéey la laaj boo xam dañuy déparaat suuf jéem ci liggéeyaat baax a baax. Kon bu nu bëggee am développement bi ñuy yéene, bi ñuy bëgg ñun, bëgg suñu ëllëg dàq suñu tey, il faut ñu bàyyi xel ci ne li ñuy tudde ay valeurs universelles am na ci yu ci am. Dëgg moom dëgg rek lay doon, sellal sellal lay doon fu mën di nokk, waaye nag dafa tuuti, dafa bëriwul. Yu baree bari ku nekk da nga caa am noo ca doxe, noo cay gise. Moo tax li ñuy tudde ay valeurs universelles am nay benn benn, waaye nag lu tuuti la.
Kon nag askan wu nekk da nga am sa cëslaayu bopp, am sa identité bopp, am sa mbatiitu bopp, am sa ndonol bopp. Te kenn mënta avancer nag su fekkente ne sukkandikoo woo ci sa ndonol bopp, sukkandiku say valeur, sukkandiku say cëslaay. Tey boo génnee ci àdduna bi, am na ay réew yu ñu te ay dragon. Dragon mooy pays asiatique yi nga xam ne ni dañoo dox dox bu gaaw. Ci diiru 50 at ci lañ dox dox bu gaaw. Lu mel ne maanaam Hong Kong, lu mel ne Singapour, lu mel ne Malaisie, yu mel dëkk yu mel noonu nga xam dañoo dox dox bu gaaw. Lu mel ne Japon gi ngay gis dox dox bu gaaw. Bokk na ci leen ko mbay mooy dañoo sàmmonteeg seen aada ak seen cosaan. Tey boo gisee tey balance commerciale diggante Amérique ak Japon fu mu nekk di nekk déficitaire, maanaam nga xam maanaam américain li ñuy jël japonais yi moo ëpp lu japonais li ñuy jël américain. Lu tax ko waral mooy ne japonais dañu leen yar ci ñoom, daanaka duñ jëfandikoo lu jóge biti, li jëpp seen mbiri bopp la ñuy jëfandikoo. Noonu la chinois yi mel, ñeneen noonu la ñu mel. Léegi nag ñun ñoom dañoo mel noonu ba pare nag ñun def ñu sën boo xam ne ñoom lu ñu defar indi jaay ñu ko. Ñun ñooy jógee fii dem Chine, doo indi benn marchandise bu baax, jël mbalit ma tasaare ko, ñëw boo naan dama indi conteneur nangam ak nangam, mbalit ma nga cee def, ñëw ñu koy njëkkante. Loola mooy ñi ngi delloo bopp suñu gannaaw. Mooy kon dañ xam ne suñuy cëslaay ak suñuy valeur, suñuy aada ak suñuy cosaan ci lañ mën a sukkandiku ngir mën a màgg. Loola nag ñu war caa yar ndaw ñi, nàmpatal leen ci ñu màgg ci, bu ëllëgee mën ñoo jox liñ bëgg. Lu dul loolu nag, liñ tàmbaleen waxtaan moom lañ koy tëje, mooy mbooloo moo gis seeni jikko moo leen yor, bu fa seeni jikko jógee mbooloo moom amatul. Kon ñoo ngi jégglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Fallou, waxtaan wi am na solo ci képp koo xam ne yaa ngi doon topp tomb bi mu doon waxtaane. Sulli na fi yu mat a bàyyi xel. Ginnaaw bu mu ñu leeralee ne jafe-jafe yi am ci àdduna bépp la, te it làmbu na wàll yépp, làmbu na wàllu koom-koom mi, làmbu dundinu askan wi, làmbu jikko yi, làmbu sax delluwaay yi. Bu ci nekk mu leeral ni mu fese. Wax nañu it ne yàgg nañoo jéem, ay kilifa yàgg nañoo jéem a defar, rawatina niti àdduna yi, di tal tër ay pexe ngir jàpp ne buñ ci jaaree jafe-jafe yi ñu génn ci. Waaye yi ëpp ci pexe yooyu dañuy yóbbu ci lu yees. Loolu junj na ko. Waaye leeral ñu ne kon waruñoo taxaw yaccaaral, faw war nañoo gëstu ba am lu saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom lañuy jànkoonteel. Mu leeral ñu ne loolu saafara si mi ngi dellu ci ñu tàmbulee ci xam sunu bopp, xam sunu démb, ngir mën caa sukkandiku ngir tabax sunu ëllëg. Wax ñu it ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu bi mu dikkee loolu lii la def. Dafa ñëw yeesal, ni mu waxee ne dafa ñëwoon ngir yeesal si, te moo ko sëriñ bee ko wax: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Yeesal jikko yi, delloo nit ñi ci yiñ fekkoon yépp ñu am ci ay jafe-jafe, gëmloo leen niñ war a amee jikko yu rafet, niñ war a ubbikoo, niñ war a laabiire, niñ war a xajoo nit ñi, waaye niñ war a liggéeyee ngir mën a jariñu ak jariñe, bañ a aj sunu dund ci keneen wala ci leneen. Defaraat jëflante bi ci diggante nit ñi, ba nit ku ne yéene boppam lim yéene mbokkam, boppam la yéene mbokkam. Sëriñ Fallou wax ne nag fii ñu toll it la sëriñ bi defoon ba mu ñëwee, fekk fi ñuy jàngale te dawuñ yare, te mu gis ne ab xam-xamu kese bu àndut ko yar du am njariñ. Te loolu sëriñ jàngal na ko ba tey, wax ne Nit ku am xam-xam te jëfewu ko, mbaam mu sëfi téere la. Waaye ku bëgg a jëf te amoo xam-xamit, dangay nax sa bopp, waaye mënta nekk. Kon faaw ñu boole ñaari. Sëriñ bi fekkoon ñu jàng, nee na, waaye nag àndutoon ak yar. Mu indi ñoom lu ñu xamutoon, mottali li manqué woon, ñu foog ne daa tas daara ji, te fekk daa defaraat daara ji. Sëriñ bi tasut daara ji, da ko defaraat. Fekkoon na fi ñuy jàng, fekkoon na fi ñu ñuy ba peeg li ñuy tudde jàng ba wannu lef, ba wannu lef fekk na ko fi. Waaye taxut nag jikko yi defar woon. Mag ñi nee ñu xamoon nañ fi ay sëñ daara yoo xam ne ñoo dàq jàngale, di mokkal lu dul jeex, waaye saa bu takkusaan jotee ñooy tëj làmb ja. Ak ñoo xam ne ay laawaankat lañ, dañ leen di géewal, ay njegamaar wër leen, ñu tàmbali tari alxuraan, di ko boole ki dakkase, di tari ay boole, ba am nga xam ne li ci ëpp am caaxaan la. Te ñooñu ay kaang yu wattu alxuraan bañ leen di soow ñoo ko doon def. Kon xam-xam amoon na fi, waaye nag jikko taxutoon jikko yu bari defaru. Sëriñ bi ñëw nag ne ndigal li mu am mooy rabbi asxaabaka bil himma, tarbiya boo xam ne dañuy fexe ba li ne ci sa sam xel ci ay xam-xam, waaye mu ne ci say cër, ne ci sa jikko. Liy diine di santaane ci jikko ju rafet, ci ubbiku, ci baax, ci laabiir, ci amal njariñ nit ñi, nangoo liggéey, bañ tàyyel, lépp nekk ci yow, nga di ko dund. Loolu la fi sëriñ bi delloo si waat. Defar ñépp nag, defaraat ñépp. Kon nag war nañoo xoolaat sunu bopp, lu tax loola dellusiwaat. Sëriñ Moussa Ka ci wenn bayitam junjoon na ci lu mel noonu, bi muy wax ni sëriñ bi liggéey ci jigéen ñi, wax ne sopp jigéen ñi muslimaat, ñuy dawe góor ney muxsinaat, rekki takkaay yi seeni baat di muuru dëddu xarnu bi. Waaye li sëriñ Fallou wax yooyu yépp nag dellusiwaat. Kon war nañoo xoolaat suñu bopp, li sëriñ bi defoon, xoolaat njàng mi mu fi fekkoon ak yar ba mu defaraat ko, joyanti ko, la ca manqué woon mottali ko, ñu itam ñu def noonu. Ndax gis na ne suñ ñaari système yi ñu am, biy jàngale diine am na lu ci manqué, ndax taxut nit ñi defaru. Biy jàngale àdduna moom kenn waxu, diine zéro, jikko zéro. Waaye ñiy jàngale diine it ba tey la taxoon ñu doon jàmbat ba sëriñ bi ñëw, ñu ngi koy jàmbataat ci ñoom. Ñoo xam ne ku jëflante ñoom, buñ la jekkoo jekkali la. Loolu nag sëriñ Fallou wax ci lu am solo ci faaw ñu xoolaat kon système éducatif bi ñu yor, fexe ba jàngal ndaw ñi waaye yar leen, xamal leen lépp loo xam ne nit war na koo xam, waaye nag defar seeni jikko mooy tax yi ñu jàmbat dañ. Ndax gis na ne jafe-jafe bi boo ko seetloo feeñ na fépp, waaye li ko lal nag ak ñàkk la. Ndax lan? Nit ñi nanguwuñoo liggéey. Ndax lan? Dañuy xeeb ay métier. Ndax lan? Dañoo xeebante, nawloonte wuñ. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne mën nañoo dund ci kaw xeli nit ñi te duñ sonn. Te loolu Sëriñ Tuubaa jële woon na ko. Gëmloo nit ñi liggéey ba kenn ku ne loo gis liggéey bi daal loo ci xool ndax dagan na wala daganul. Loolu bu ci nit ñi dellu woon, ni mu waxee nii, nit tàmbale na ci jaay soccu ba nekk milliardaire. Nga gis koo xam ne waxuma la jaay socc, waaye boo ko bëggoon a jaayloo buti sax mu ne xeeb naa loolu te amagul dara. Loolu lu am solo loo xam ne Sëriñ Fallou ñu ne ko wax ne nag defaraat gi moom ci ndaw ñi la mën a dellu, ci lay tàmbalee. Jafe-jafe ji ñi ci gën a loru mooy ndaw ñi, ndax ñoo ci ñàkk. Amuñ sansu ñu yar leen yar bu baax, amuñ sansu ñu waajal leen, tàggat leen bañ mën a jariñoo koom yi ne ci suuf. Lu waral mbokk yi, réew mel ne Sénégal, ñu ne pétrole feeñ na fi, gaz feeñ na fi, yu bari ñu ne feeñ na fi, waaye dañ lay wax ne li ci Sénégal di am 10% la. Ndax lan? Seeni ndaw jàngaluñ leen. Kon ñeneen i ndaw yi ñeneen ñooy ñëw exploité ko, mosal la ci, yow mi ko Yàlla baaxee jox la ko. Te du fii dong de, bare na ci ay réew yu Afrique yoo xam ne la Yàlla dëxëñ ci seen suuf ci ay xéewal, ay yiw, seeni doomi réew jëriñoo wuñ ko. Ndax lan?
Formation bu manqué, yar bu manqué, ba tax la fa nekk ci xéewal ay jàmbur ñëw di ko yóbbu. Kon ndaw ñi lañ war a waajal, ñu xam ne ñoo moom li ne ci kaw suuf si. Sunu borom ci mbaaxam dafa bind nit ne koy li ci kaw suuf si yow laa ko bind. Wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi l-ardi jamii'an min. Kon ñenn ñu nekk fañ nekk, la fa nekk ci ay xéewal ñoom la ko Yàlla jox. Waaye nag sunu borom nag du la tibbal di la sexal, dalay teg ci yoon. Kon faw ñu sonn ci ndaw ñi. Waajur yi xam ne am nañ responsabilité bu rëy. Jur doom, jéemoo ci moom dara, jàngaloo ko, yëroo ko, su màggee mënulaa jariñ, di la tàng sab xol saa su nekk, am nga ca responsabilité. Nit dañ koy, nit du mala, te wax na la fii ni doomu aadama seen cosaan ñoo mala yi ñooyam. Lan moo leen wutale ñoom? Xel mi nàmm sol ko xam-xam ba mën a jariñ. Waaye suñ boyalee nit rek, kenn yëru ko, jàngaluñ ko, moom mala yi ñooyam. Bu xiifee ŋaax, bu reggee ŋaax. Waaye nit kuñ defar mooy koo xam ne bu xiifee xam ne nit la, dana gore sàmm ngoram, bu reggee it xam ne nit la, wërta bajatu ci kaw kenn. Loolu nag responsabilité ñëpp la, waaye rawatina ku jaboote ay nit ku ne. Sunu borom daa waxoon ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha nas wal hijaara. Loolu mbokk yi responsabilité, naa ko faral di wax ne kenn du la Yàlla ëllëg njaboot gi mënaluñ leen dara. Sunu borom képp kum jox njaboot xam na ne mën nga leen a yar mubasharatan wala bi wasita. Kilifa yi tabax nañ ay daara, tabax ay jàngu, nañ leen yóbbu jàngal leen te gunge leen akub yar, taxawu leen bañ xam ne bu ëllëgee dañoo war a yor àdduna. Ndonul rëy lii nga xam ne Sëriñ Fall doon na ko wax, Sëriñ Tuubaa andi ko fi, jariñ ci ay ajyaal, ay mag nekkoon fi yoo xam ne Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu mas naa wax ne mësta xam ci histoire ñu gën ñooñu, ndax seen jikko ak seen mat. Ñooñu la fi sëriñ bàyyi woon, ñu def seen liggéey seen kem kàttan. Ndono loolu mbokk yi waruñ ko yàq ci bàyyee ko ay ndaw yuñ jarul, jàngalu leen ñu di ko foyee, ba suñuy loxo mujj ci ay nit ñoo xam ne alali àdduna jaral na leen jaay seen ngor, jaay seen diine ngir tekki ci àdduna, ndax lañ jàpp ne mooy tekki mooy alali àdduna. Lu mel noonu faw yëg-yëg boobu nit ñi war ko am. Kon tomb bii Sëriñ Fall doon waxtaane, képp kuy wayjur, képp kuy kilifa, war ngaa yëg ni am nga ci responsabilité. Ndaw ñiy yàqu, ndaw ñiy sànku, loo ci doon? Ndax bi la Yàlla joxee doom, jaarale nga leen fa nga leen war a jaarale? Ndax jàngal nga leen? Ndax ba ñuy jàng yaa ngi xool li ñu jàng amal na la njariñ wala déet? Ndax njàng maa ngi jeexital ci seeni jikko wala da jeexital? Ñun ñëpp dañuy laaj kanam. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax. Sëriñ Fallu, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan sunu borom baril say kem, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu dégg message bi nga doon joxe ba tax ñu mën defaru. Tey li wér mooy barab bii xamu fan, waaye fii moom defaroo fi jëfoo. Sëriñ Tuubaa liggéey na fi loo xam ne képp kuñ sonn ci yow tuuti rek nga jag. Ndax ba tey jii li ñuy dégg ci ak yàqu am na ci loo xam ne ak seegul fii. Tey li am solo mooy bi a saaliha, jaww ju baax, jaww ju baax, te moom la fi Yàlla def. Sëriñ Tuubaa liggéey ko, ñaan ko Yàlla, Yàlla nangul ko ko. Kon nag war nañoo am tawféex jooju, war nañoo am yitte ak pas-pas nag ci sun ndaw yi fi nekk, ñu jéem leen a tàggat, jéem leen a jëmale fenn. Waaye am na fi ndaw ñoo xam ne jëmuñ fenn mbokk yi, jàngaluñ leen, yaruñ leen, jéemuñu def dara ba noppi bëgg a tedd. Ñooñu lu yàqu ci àdduna ñoo ko yàq. Waaye nag nañ xam ne ñi leen yilif am nañ ci responsabilité, ndax jaaralu wuñ leen fañ leen war a jaarale. Kon message bu am solo la joxe, bu ñu war a dégg, rawatina bu fekkee ne tomb la boo xam ne ay ndaw ñoo ko proposé ngir bëgg ñu waxtaane ko. Kon ñoom yëg nañ jafe-jafe bi ñu dund, bëgg nañ ku leen ci génn. Kon nañ jàppalante ak ñoom. Ñu ngi jéggalu di baalu àq, di rafetlu lool waxtaan wi, di ziare bu baax Serigne Cheikh mi ñëw teewal fi ay kilifaam, nekk ci kanam njaboot gi, di ñaan Yàlla jataay bi am jeexit ju rëy ci njaboot gi, am ko ci réew mi, ndax moom la réew mi soxla. Réew mi soxla na leen loolu fi mu ne nii. Ndaw ñi soxla nañ ko, mag ñi soxla nañ ko, ndax mag ñi bari na ci ñoo xam ne seen xel dalatul, ndax ndono liñ yor mu am njariñ, yan loxo lañ koy teg, yan loxo lañ koy teg. Waaye nag lu yomb la, ndax sëriñ bi fakkoon na ko ba mu leer, delluwaat ci dong mooy suñu warteef, te loolu yomb la. Kii ñuy fàttaliku muy Sëriñ Mbàkke Madina radiyallaahu anhu doy na misaal.
Ci defarub sëriñ bi, ci jag, ci jub, ci baax gën. Waaye ndax jamono ngi produire léegi ay sëriñ Mbàkke Madina? Ndax am nañ, amati nañ fuñ ku ñuy xel ni dalale ne sëriñ Mbàkke Madina kat ndaw ñi am na ñoo xam ne buñ màggee ñu amaat ay sëriñ Mbàkke. Jombut, nekkul mustaxil mbokk yi, du mustaxil de, yitte dong la laaj. Kon nag nañ jox yitte jooju mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp loo xam ne rek wax nañ ko fi mun na doon njariñ, lépp loo xam ne ñaan nañ ko feet suñ borom defal ñu ko aw yiw, defal ñu ko muy njariñul àddina àlaaxira, defal ñu ko muy njariñ umma Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon xëy na jotaay bi comme guddi na, yooyu kàddu lañ doon wax ci turu seeti Serigne Mbacke Madina yi nga xam ne ñoom ñoo taxawaloon lii ngir jàngat ci ay jikko yu baax, ngir fàttaliku ci seen maam Serigne Mbacke Madina. Kon ñi ngi soññ ñëpp it nag te xam ne lii ñu def am na solo lool, te defuñ leneen lu gën a am solo lii, ndax ñun kat li ñu Serigne Touba defal, Serigne Mbacke Madina defal ñu ko, yaakaar naa ne bis yu mel nii wërtu ay am rek ci at, ay weeri weer, weer wu dot wala ñaari weer waroon nañ koy def. Waaye bu Yàlla dogalee rek jamono xat, tënk-tënk yi bëri, ñu fas yéene at mu jot ñu def ko. Kon ku ci nekk na nga gën a góorgóorlu jàppe ko sa mbir, te xam ne li la sëriñ bi defal, nga jël ci benn bis, ñaari bis jagleel ko ko, loola boo ko fi defut defoo leneen lu ko ëpp solo. Kon nañ ci doolee góorgóorlu bu baax a baax. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu ni ñu ko tàmbalee nañ ko àggalee alhamdulilahi rabbil alamin ba màggal gi yëpp ànd ak jàmm, te lépp luñ fi ñaan suñ borom nangul ñu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Kon ñu tàllal loxo yu baax. Amin ya rabbal alamin, amin.